Ayca.
Non, da koy teg fu leer li
Le 12, le 19, incha Allah, Ndeye Saly mooy ouvrir le bal ci haute cour de justice. Thier, la machine s'emballe pour les cinq majeurs.
Merci beaucoup, c'est important, question bi am na solo. Mais je pense que ne liñ fi jot a wax rek, mënoon nañ sax tënk tëj plateau bi parce que daanaka leer na. Xam nga, mës naa fi toog ma ne la ni ñu tàmbalee mbir yi nii, buñ ko continuer nañ jàpp ne ñëpp dañ leen di jàpp. Xam nga, haute cour de justice, je pense que ne du haute boo xamante ne dafa am caaxaan goo xamante ne dinañu indi foofu ay ministre ba pare ñu leen di yóbbu ay audition, après di leen bàyyiwaat ñuy ñibbi. Man su ma amee conseil bu ma leen di jox ñoom, bu nekkee daf ci am ñu jotul woon jënd xaru tabaski, mun nañ ko jënd, bàyyi ko, bàyyil ko famille bi.
Présomption d'innocence bi tamit.
Waaw, bàyyil ko famille bi. Xam nga, waaw, dinaa si ñëw, loolu yëpp naa si ñëw. Bàyyil ko foofu famille bi. Xam nga lu tax ma wax ko? Maanaam tey, c'est-à-dire c'est des faits. Xam nga, mbir yi ay faits la. Maanaam faits yi ñu leen di toppee mooy faits yu doy waar, faits yu grave. C'est-à-dire faits yooyu, article yi muy visé, c'est-à-dire bu la ci yoon woowee, ala kulli aal da lay mandat de dépôt. Xanaa nga am sens dëgg, nga am sens dëgg, ñu dóor la contrôle judiciaire wala ñu takkal la lam bi ci tànk nga doxantu ji. Waaye nag fee ñu leen di toppee mooy rapport yooyu nekk ci ay fonds force Covid 19, liñ ci wax ci alal nit ñi la ñu dóor, wala ci rapport Cour des comptes, ci alal gu ñu dóor tamit. Xam nga ne toppee guñ ci kenn ñu wax ne fee yi lii la, ñu bàyyi la nga ñibbi. Am na si ñoo xamante ne dañ ne joxe nañ caution, am na ñu joxe caution ñu bañal leen. Ñii ay ancien ministre lañu te ñii dañ daan politique. Te wax naa la, dans l'esprit des gens déjà mooy ñëpp ñu nekkoon ci APR ak Benno Bokk Yaakaar ay sàcc lañ. Xam nga, une chose est sûre, mooy juridiction bi rek, le seul bémol mooy nit ki amoo possibilité après bu ñu la condamné nga mën a def appel. Amoo possibilité boobu. Parce que xëy na ñoom niñ ko prévoir.
Amul recours, amul dara.
Nu ñu ko tëggee, parce que fi nga war a dem yëpp déjà prévoir nañ ko, ñoom ñëpp ñu ngi dañuy siéger. Dañ ciy siéger. Donc loolu nekk mbir moo xamante ne aussi respecté wul les normes.
Ah d'accord. comme Juridiction yeneen yi, ñoom ñoo koy composé.
Waaw, ñoom ñoo koy composé.
Ok.
Waaw.
Amul voie de recours.
Ah, doo am voie de recours, moo tax.
La.
Waaw, léegi nag moo tax à chaque fois dama naan si, maanaam tey ñooñu toog ci juridiction yu mel noonu, buñ ci wooloo nit di ko àtte, nañ ci àtte ak seen akulaay taala, bañ ci topp euphorie bi, bañ ci topp débat bu metti bi, bañ ci topp aussi la nit ñi di wax. Nañu dire les faits, rien que les faits. Koo xamante ne am nga possibilité justifier loo xamante ne moom lañ lay toppee. Te jàpp naa ne comme Mansour Faye li mu doon expliquer jamono jee yëpp, c'est le moment pour lui tey mu andi dossier. Xam nga, sànq da nga ko wax ba ngay poser question, nga ne la justice s'emballe. Maanaam tey justice bu xasee bay jóg, nit ku ne di nga woote conférence de presse, woo famille bi, woote ay réunion, woo presse bi, ku nekk coow nga kaas. Mais bis boo waree dem ci audition bi, ay këyit ngay jël pour yóbbu dossier yi. Comme nu ma jëlee woon journal di leen bëj lu ci ne noonu ngay yóbbee ay dossier. Dossier yooyu noonu mooy ay preuve. Xam nga, ku ci mel ni communicateur traditionnel bi Abdou Aziz Mbaye ak Tange Tandian, bañ leen wooloo, gis nga këyit yu ñu yóbbu, valise presque daanaka. Léegi ñoom ils ont réussi à justifier lépp loo xamante ne jàpp nañ ne ñoom loolu lañ leen doon toppee. Ana ñu tey? Bàyyi nañ leen ñu dem. Donc ñii aussi, man gëm naa ne bu nekkee ñoom lu ñu leen di toppee defuñu ko, parce que aussi accusation la rek. Léegi soo andee nag des réponses yu leer ne defoo, je pense que aussi justice bi dañu libre te elles sont indépendantes comme nuñ koy waxee. Donc ñoom lu ci war dinañ ko def. Mais moom les faits yu ñu leen di toppee, néew na ñu toppee ko nit nga ñëw comparution, après ñu bàyyi la nga dellu sa kër.
D'accord.
Mais si tu fais, soo defee comme ñoom Abdoul Aziz, comme Tange Tandian, mën nga ñibbi sa kër, parce que tamit mënuñu la garde à vue wala ñu defal la mandat de dépôt sans pour autant que amuñu ay preuves. Moo tax man ma insister ci présomption d'innocence bi aussi.
Léegi man foo xam lan laa si bëggoon préciser ah. D'abord ndax Thierno léegi expliqué na période bi nga xamante ni am na fait yoo xam ne c'est visé dans la loi, que ni buñ la ko visé, c'est obligatoirement y a mandat de dépôt. Waaw, loolu moom c'est indéniable. Léegi ñu am na fait yoo xamante ni c'est déjà kii bu kii rek dañuy day am mandat de dépôt. Léegi par rapport ak commission bii nii, fii du ci place su jugement, fii dañuy ubbi enquête. C'est comme ñi nga xamante ne bu ñu jëlee kaawu Nguer, comme gars yi maîtriser nañ ko. Ni mu demee instruction, xam nga dafa dem instruction, ñoom day dem instruction seulement, ñoom seen instruction kii bu spécial moo fa nekk. Waaw kay, léegi day dem instruction. Instruction boobu, commission d'instruction boobu, liggéeyam mooy daal di def enquête yi war avant ñuy dem procès. Enquête yi war léegi moom bu paree day daal di jël dossier bi, daal di jël teg. Soit mën nañ pare nga daal di am non-lieu à partir de commission bu ñu gisee ni yow indi nga sa ay éléments yi waroon ko def. Bu fekkente ne amuñu ko, ñu daal di lay yóbbu procès. L'autre possibilité mooy bu fekkente ni yow da nga ñëw, mooy par rapport ak mandat de dépôt yi ñu doon jàpp di wax léegi. Bu fekkente ni da nga ñëw ñu déglu la, dañ la dégloo ba pare, la plupart du temps nit ñi dañ lay yóbbu prison. Du si question de da nga indi ay preuve rek ñu kii la, non, ndax loolu kii comparution amagul. Dafa am première comparution boo xam da nga ko war a def, mooy bu ñu dellu siwaatee si Abdou Nguer bi, balaa ngay demander liberté provisoire dañ lay yóbbu mandat de dépôt. Mais balaa ngay demander liberté provisoire, il faut que ñu entendre loo au moins une fois dans le fond. Waa kay, bii itam c'est presque la même chose. Ñoom tam bu ñu daal di ñëwee dañ leen di jël déglu leen. Léegi à partir de ñoom li nga xamante ne day kii, le juge d'instruction va apprécier si réellement fekkente ni la loi a prévu que ni dans ces cas-là on doit les décerner un mandat de dépôt, mu def ko. Bu fekkente ni moom au fond de lui il apprécie que mu gis ni ñii ils peuvent bénéficier d'une liberté provisoire, bu boobaa mu def ko. Mais bu xasee ba am mandat de dépôt ba nu yóbbu ko, il faudra mu xaar ba ñu am première comparution ba pare muy soog a mën a dugal man demande de liberté provisoire, peut-être pour mën a kii. Mais loolu c'est juste phase d'enquête la, ay détention provisoire la tudd. Du question de dañ leen kii directement.
Très bien, merci beaucoup pour les précisions, Adja Seynabou, merci beaucoup. Waaye ba léegi rek ñu teg présomption d'innocence bi, Yàlla baax na. Alors Aminata, Ndeye Saly ouvre le bal.
Waaw, moom mooy njëkk a dem lundi incha Allah.
Oui.
Mais bon, comme nu ko ñëpp waxee rek, leur sort moom, muy moom di Moustapha Diop di Mansour Faye, leur sort dépend des preuves bi nga xam ne dinañ ko yóbbaale suñuy dem. Mais tamit
coowal clim bi moom tam jaaxal na ma trop. Coowal clim bi, ay climatiseur yu mu yóbbu këram, ci xaalisam wala xaalisu ministère bi?
Est-ce que du xaalisu ministère?
En fait dañ ko commandé woon au nom du ministère. Mais ki koy livré, bi mu koy livré, daf ko livré kër.